Ma yëgal leen nag ni xam ngeen yàgg naa wax ci pétrole ak gaz. 2016 ma bindoon ci ab téere. Téere boobu bokk na ci leen merloon ba ñu dàq ma ci sama liggéey 2016. Mu amoon rapport boo xam ne inspection générale d'État defoon na ko ci jamono jooju. Yéen ñëpp déggoon ngeen ñu wax rapport boobu, ma bindoon ko ci sama livre bi. Waaye ñu fexe ba rocci rapport boobu, muy lu garaaw a garaaw a garaaw, lu toll ni inspection générale d'État ñu rocci ab rapport inspection générale d'État bi nekk présidence de la République. Ay kàngam daje fa, ñu def liggéey boo xam ne bu mucc ayib, ñu dem retirer rapport boobu yépp ci circuit bi ba pare suul dossier ba. Ma leen di yëgal nag ni ñi toogee ba léegi maa ngi woon ci tànku rapport boobu. Rapport boobu ci kàttanu Yàlla jot naa ci. Rapport boobu am na ñoo xam ne dama ne lii ma wax nii, am na ñoo xam ne tey buñ ko déggee duñu nelaw fu ñu ne, ndax rapport bi la ca ñu nekkoon ci nguuru président Ablaye Wade def wax na ko ba mu leer naññ, waaye la ca waa nguuru Macky Sall def feeñal na ko ba mu leer naññ. Moo tax ma ne tey am na ñoo xam ne duñu nelaw, ndax rapport bi wane na suñu pétrole ak suñu gaz nga xam ne wax naa leen ko depuis 2016, ay Sénégalais yu bari wax ko ñu xeex ci. Rapport boobu wane na naka la ñu def ba sàcc suñu pétrole ak suñu gaz joxe ko ci anam goo xam ne du intérêt réew mi. Bind naa nag bi ma ko jotee, bind naa président de la République, jox ko benn copie ci rapport bi, wax ko nag lañ ci war a def te dinañ ko def, mooy faw rek justice def liggéeyam ba ñu jaay suñu pétrole ak suñu gaz ñëw layoo ak sénégalais yi. Waaye rapport boobu war nañoo may ñu toogaat ak ñi nga xam ne tey ñoo yor suñu gaz, ne leen liñ leen joxee mbir mi baaxul, faw rek ñu toogaat dellusiwaat ci géew ñu waxtaan ba intérêt Sénégal ñu sauvegarder ko ci lii. Mu des nag yeneen yi nga xam ne am na yëpp ngeen gis ko. Yéen ñëpp xam ngeen ni appale ñu def ak caaxaan yi ñu def ba empêcher sama candidature man Ousmane Sonko, ñu ngi ko teg ci rapport bi ma waxoon IGF def ko ci li jëm ci Mame Mbaye Niang. Ñoom ñëpp ñu ne rapport ba amul. Ki ñu jàpp démb def ko bracelet électronique, ban rapport lañ ko jàppee? Rapport bii lañ ko jàppee. Yàlla du seetaan lu dul dëgg. Rapport boobu tey mi ngi ci table procureur du pôle financier, mi ngi ci table le président du collège des juges d'instruction. Ci rapport boobu la ñu convoqué Pape Malick Ndour. Ci rapport boobu la ñuy wër Mame Mbaye Niang mi dem ràqatu ci Canada. Ñoo ne woon rapport boobu amul. Cour suprême, conseil constitutionnel, cour d'appel, ñëpp daje def complot pour mu bañ a nekk candidat, ne rapport ba amul, te rapport boobu ci la ñuy tëjee ay nit tey. Lan moo gën a ruslu lii ci réew mu mel ni Sénégal? Lan moo gën a ruslu lii ci réew mu mel ni Sénégal? Te les mêmes ñoo fi toog ba léegi jàpp ni mun nañu wéyale seeni complot ak seeni tappale. Waaye bu ñu yaakaaree nañ leen ci seetaan, loolu jeex na ci Sénégal.
Ñun justice lañu wax. Tappalekat yi génn naan ay vengeance ak pardon, lu ñuy pardonné? Lan la ñuy pardonné? Ñi ko wax ñépp mooy ñoo xam ne démb ñi ngi taxawoon jàkkaarloo ñu diñu xeex. Tey ñu fat leen ci pouvoir, ñu ne ñoom ñooy nax, ñooy góorgóorlu pour nax président Bassirou, pour ber ko ne ko bul topp Ousmane parce que Ousmane dafa bëri ay, Ousmane vengeance sa bëgg, Ousmane. Ñooñu amuñu place suñu biir, waruñu exercer responsabilité suñu biir. Ñooñu duñu waa Pastef, ñooñu duñu patriote, ñooñu duñu allié bu sincère. Am nañu ay alliés yu sincère, ñi ngi fii toog ci bâche bi. Am nañu ay alliés lu loyaux, ndax allié bu loyal du seet nooy tàqalee Sonko ak Diomaye. Kooku seytaane sax moo la tane. Ñooñu baaxuñu ci réew, baaxuñu ci gouvernement, te dañ leen ci génne bu soobee Yàlla. Gis nga ñi gën a sonn, ñi gën a sonn tey, ñi gën a sonn tey pour jouer à la division. Bu dee ñu ngi suñu biir, ñaar ñi ci gën a sonn bokk. Chers patriotes.